Mu ne sëñ bi mujj nag di jëmm joo xam ne rek ngëneel li ko Yàlla defal ci wet gu ne, muy ci xam-xam muy ci leneen, amu ca moroom, te ku ne xam ne ne amu ca moroom. Baaraam yépp moom la ñuy joxoñ ci ngëneel li ko Yàlla defal ak raw gim raw ñépp ci wet gu ne. Mujj nag ku xamut ku ne ci moom ngay ñëw mu xamal la, ku amul it ci moom ngay ñëw mu amal la, ku ñàkk boo dikkee mu jox laa jox ba nga tàggoog ñàkk, ku xamut it boo dikkee mu xamal laa xamal ba nga doon géej. Yitteem jëpp jëm ci Yàlla ak jëmale ca jaami Yàlla yi. Ay ngëneelam kenn mënu koo jéem a takk karoot. Li ko Yàlla tëbb mësu koo tëbb kenn kenn, dañuy fàtte sax ku Yàlla mës tëbb ngëneel ndax rek gis li mu tëbb sëriñ bi. Xinaayatuhu ak yittewoom ak sonneem bi taalifi ci taalif, xakka fa saxoon na xalaa taalimihi ci jàngaleem awalan ci njëlbeen kama qaddam na nanu jiitale woon. Tumma baada zalika topp gannaaw loolee lamma tabayyana ba biree laxoo ñeel ko qabulun naasi nangu nit ñi, nangub nit ñi, li tawaalifihi ñeel ay taalifam, wa xubbuhum ak seen sopp laxaa ñeel ay taalifam, ishtaxala soxla woona bi tasniifi ci taalif, wa tarakate mu bàyyi at taalima jàngale ga bi nafsihi ci boppam. Li ànnal aalima ngir naka aji xam ja afdalu la gën la ñeel ko at tasniifu mooy taalif min at taalimi ci jàngale. Ida alima bu xamee ne anna tawaalifahu naka ay taalifam maqbulatun yu ñu nangu lañu inda tullaabil ilmi fa way sàkku ña xam-xam. Li anna tasniifa ngir naka taalif ga abqaa moo gën a des min at taalimi ci jàngale, li tooli baqaayihi ngir yàggug desam ga. Falam yabqa desut fànnun genn fànn min funuunil ulumi ci fànni xam-xam ya ashariyati yi ko ju yoon ashariyati illaa wa sannafa ndare mu taalif fii ci moom tasaanifa ay taalif hadidatan yi di way limu way bari. Mu ne day bëgg a wax nag ni sëñ bi yittewoo woon wàlluk taalif, mooy taalif ngir Yàlla. Mu ne ni ma la ko waxee woon, lam jalbeenu woon mooy jàngale, ñi sàkku xam-xam ñëw ci moom mu leen di jàngal ni ko waajuram daan defee. Doon ko def jamonoy waajuram, gannaaw bi waajuram génnee àdduna itam mu wéy ca njàngale moomee ab diir. Gannaaw bi nag bi mu gisee ne nit ñi taalif yi muy taalif yittewoo nañ ko lool, xir nañ ci lool, mu daal di bàyyi jàngale moom ci boppam te jox ndigal ñeneen ñuy jàngale, moom ci boppam nag muy taalif. Ndax nee nañu taalif moo gën jàngale, ndax ni nga xam ni moom la taalif yi yàgg ci kaw suuf, jëmmi njàngaleem wax rek kooka dégg ko dem daawu ni faral di mën a yàggee ci kaw suuf. Léegi nag bari na ay jumtukaay yoo xam ne tax na njàngale mi ci làmmiñ jumtukaay yi mën na koo téye di ko denc mu xaw a mën a yàggee ne ni taalif yi yàggee. Mu daa jëmale yitteem nag kon ci taalif rek, nga xam ne mboolem xeeti fànni xam-xam yi shariha yi fànn gu ci nekk rek taalif na ca loo xam ne gis na ne moom la ca waa jamonoom yittewoo, ndax ndegam dund bi daa gàtt, day seet la nga xam ne moo ci yitteel waa jamono, buñ ko xamee rek mu day ab yóbbal, mu daal leen taalifal luñ ca mën a jàpp. Axbarani xibaar na ma yow man ci ab bis ne anna lahu naka ñeel na ko sanadiqa ay kees wala ay gaal Hadidatan yu di way limu, mashhonat yu duñ feesal, min tasaanifihi ci ay taalifam faq dong. Wa kaana nekkoon na laa yubrisu du génne mbaa du feeñal linnaas ñel nit ñi min tawaalifihi ci ay taalifam ilal qalila ndare aji néew. Wa ya'tadiru te muy dogal ngànt an ibrasiha wali seenu feeñal bi anna jullaha ci nak lépp ci ñoom asraarun ay mbóot la wa munaajaatun te ak diyaale la bay na fa digganteem maxa rabbihi ànd ak boroomam. Moom mi taalif mu ne sëñ mës na ma wax ne ma am na ay gaal yoo xam ne day dañoo fees dell te samay taalif rek laa ca def. Mu ne waaye sëñ bi taalif yu bare bari da ko daan làq noonee, dawul nangu mu feeñ, ndax danaa wax ne digganteem ak Yàlla rek la ak digganteem ak yonante bi, loola kon warees koo feeñal. Wa aksaru ma li ëpp ci li nga xam ne sànn fa taalif na fii ci moom madhu rasulillahi mooy tagg yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, summa tasawufu topp tasawuf, summa tawxiid topp tawxiid, summa fiqhu topp fiq, summa naxwu topp naxwu. Qaala wax na fi kitaabihi ci téeréem ba al musamma ba di biñ tudde bi fatxil kaafi al baaqi al mumiit fi sarfi tawajjuhi kulli mubaarisin yamuut la mastashhada ba mu sàkkoo seereloo bi xawlihi ci wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàkkoon dana nekk fi aaxiri zamaani ci mujjug jamono xubbaadun way jaamu juhaalun ñi di way réer wa xulamaaw ak way xam fusaaqun ñi di ay kàccoor. Mu ne wali haadal xadiisi ngir bile hadis asharif bi aji tedd saraftu walbatinaa ba'da makaatibi lenn ci samay taalif lenn ci samay mbind ilal xuloomi jëm ci xeeti xam-xam yi ashariyat yi ko jóg yoon wa ba'daha walbati lenn seen ilal xuloomi jëm ci xeeti xam-xam yi alxaqiqiyat yi ko jóg xaqiqa wa in kaanat ak doonte nekkoon na kulliyat yi sama lépp fi xidmati rasulillahi ci liggéeyal yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne li ëpp ci taalif som bi moom ngi dellu ci tagg yonante bi ak liggéeyal ko, loolu moo ëpp ci taalifam. Waaye nag li jaam Yàlla yi soxlawoo taalif na ca niñ koy xewoon léegi lañ ca yittewoo, muy ci wàllu fiq, muy ci wàllu tasawuf, muy ci wàllu tawxiid, ba ci naxu sax jot na ci taalif téere bu siiw bu leer a leer bu ñu xama xam mooy saxaadatu tullaab. Ne sëñ bi ci boppam nee na yonante bi waxoon ne bu demee ba ci mujjug jamono ñenn ñi dañuy jéem a jaamu Yàlla waaye duñu xam, ñenn ñi xam ba noppi nekk ay kàccoor duñ jëfe lañu xam. Sëñ bi ne loolu tax na dëgg la sama lépp lépp dama ko jëmale ci liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye loolu tax na nag sama yenn taalif yi ma jëmale leen ci jàngale shariha ak xaqiqa, maanaam jàngale xam-xamu shariha bi nga xam ne ci la ñuy xamee li ñu war a jëfe jëfi zahir yi, ba noppi itam nag taalif ay taalif yoo xam ne day jëm ci wàllu xaqiqa, mooy dama ci xamle nañuy sell la ci biir ba Yàlla nangu la ñuy def ci zahir. Xam ne kon daal muy shariha ak xaqiqa mu lay tax jaam bi ma nekk boroomam ci jëfe ndigal Yàlla ci zahir, te la muy def dëppoo nam war a sell ci baatin yooyu yaar. Ne am na ay taalif yu ma ci jëmale ndax la yonante bi ne woon bu ñu demee mujjug jamono Day am ñu xër ci jaamu Yàlla te du ñu xam, amit ñu xam ba noppi di ay kàccoor. Baadu muallafaatihi, lii mooy lenn ci ay taalifam. Waxaa yëgal ne ana man adkuru dinaa tudd laka ñeel la maa la nga xam ne xadarani teewal na ma, xadarani min asmaai tawaalifihi ci turi ay taalifam. Laxoo ñeel na ko kitaabun ab téere fii madhi rasulillahi ci tag yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Yuqaalu def na wax laxoo ñeel ko Nuuru Daarayni. Wa waaxidun ak benn boo xam ne yuqaalu lahu Taysirul Asir. Wa waaxidun yuqaalu lahu Adduru Tamin. Wa waaxidun yuqaalu lahu Fathul Ghaffar. Wa waaxidun yuqaalu lahu Bidayatul Xidma. Wa waaxidun yuqaalu lahu Fawsul Muti. Wa waaxidun yuqaalu lahu Kanzul Muhtadin. Wa waaxidun yuqaalu lahu Muqaddamatul Xidma. Des na jàng itam Muqaddimatul Xidma. Wa waaxidun yuqaalu lahu Fathul Badi. Wa waaxidun yuqaalu lahu Nuzhatul Aashiq. Wa waaxidun yuqaalu lahu Jazbul Quluub. Wa waaxidun yuqaalu lahu Saadatul Muridin. Wa waaxidun yuqaalu lahu Sulamul Wusul. Wa waaxidun yuqaalu lahu Almashrabu Saafi. Wa waaxidun yuqaalu lahu Fathul Fattaax. Wa waaxidun yuqaalu lahu Fathul Mukarrim. Wa waaxidun yuqaalu lahu Jazmul Quluub. Kullu waaxidin benn bu ne min haadihi l kutubi ci lay téere kitaabun ab téere la mustaqillun bi aji taxaw ak boppam, wala nga ne bi aji temm bi nafsi ak boppam, fi madhi nabi ci tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xayril qasaidi lu bokkut ak qasaid ya allati ya nga xam ne laa tuxsa deefu leen mën a takk, wal maqaati ak dog ya. Maa ànd ni ànd ak naka man lam attali yëruma xalaa xushri kutubihi ci asakay ay téeréem fi madhi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne bu dee ci wàllu lim tagg yonante bi moom dafa bari lool, am na ci yoo xam ne jàpp naa seeni turte fàttewuma ko. Nuuru Daaray nekk, Taysirul Xasir ak Adduru Samin
ak yi mu ci teg te lim ko lim ba mu xaw a bari, yooyu yëpp moom ci bari mool nañu leen, siiw nañu. Ba mu des nag lu mel ne Nuzhatul Xaashiq moom biñ ko tàmbalee mool mel na ni yàggut, moom daa mel ne Mawaahibun Naafi' mel ne kon da koo njëkkoon a taalif dellu ko yeesal nag tudde ko Mawaahibun Naafi'. Ba tey Jazmul Quluub muy jiim ak rasayin, muy firi dogu xol ya, dogu maanaam wala yéeney xol ya, moom mel na ne bariwul ku ko mos a gis. Li ko jiitu muy Fathul Mukarrim xëy na daa jublu Futuuxul Mukarrim fi am daaxil Mukarram, wala mu jublu boog weneen taalif ba tey.
Mu ne téere yi mu la wax yépp bu ci nekk téere bu mu ràññeel la moom ci boppam, xàmmee ko mu aju ci tagg yonant bi te bokkute yeneen xasida ak dog yu bari yi nga xamee ne mi ngi aju ci tagg yonant bi ak liggéeyal ko. Te mu ne man sax ca dëgg-dëgg li mu bind ci tagg yonant bi moom mën naa ne asaka ja sax xawma ko, mësuma koo gis. Wa qaala xafidahullah fi kitaabihi ci téeréem ba al musamma ba di biñ tudde Jazaa ash-Shakuuri alxatuuf fi jawaabi Abdil Latif. Kitaabun ab téere la dakara ba tudd na fii ci moom baada axbaarihi lenn ci ay xibaaram fi hijrati ca gàddaay ga mbaa ca tukki ba al madkurati ba di biñ tudd xablu ci ak jëkk. Ne wa fi tilkal jazirati ca boobee dun allaftu laa taalife Al muqaddamatayni ñaari muqaddamatu ya, man na al muqaddamatayni, man na al muqaddimatayni. Fi salaati ci julli ala nabil amin alayhi, Yàlla na doole nekk ci moom, bi alihi ànd ak ñoom, wa saxbi ak ay saxaabaam, salaama man teral ak jàmmi Yàlla mi nga xam ne kafaani fegal na ma kulla man képp koo xam ne yoon kir dana weddi wa yamiinu te muy fen. Ihdaahuma benn ci ñoom ñaar muqaddamatu nasri mooy muqaddama weesar ba fi salaati ci julli xalaa man ci ka nga xam ne jaada tabe na lii ñeel ma bil kusri ci lu bari. Wal uxra ba ca des muqaddamatu nazmi mooy muqaddama way ba fi salaati ci julli xalaa man ci ka nga xam ne amarani digal na ma bil kazmi ci wann mer. Wa kullu waahidin benn bu ne min huma ci ñoom ñaar fawqa dalaa'ilul xayraat nekk na ci kaw dalaa'ilul xayraat xalaa mu allifiya Yàlla nekk ci aji taalif dalaa'ilul xayraat ridwaanu man ngërëmul Yàlla mi nga xam ne jaara tabi na lii ñeel ma bil mayraati ci ay xont wala nga ne ci ay may. Mu ne sëñ bi wax na ci Jasaawu Shakoor bu nga xam ne da ci doon tontu Abdou Latif ma ko doon laaj mbirum tukkeem boobu, mu bind nag Jasaawu Shakoor di ko wax fa tukki ba tàmbalee fa mu yem. Mu ne wax na ca ne am na dun boo xam ne ba mu fa àggee fa la taalife ñaari muqaddamatu yoo xam ne benn bi weesar la, benn bi way la, te mu ne benn bu ci nekk moo féete kaw Dalaa'ilul Xayraat boobu nga xam ne mag ñi miinoon nañ ko ba léegi sax ñu ngi koy mool, ñenn ñi ba tey ñu ngi koy jëfandikoo. Waqaala te mu wax ba'da zalika wa fi tilka sinina ci yooye at alxamsi yi juróom allati ya nga xam ne surtout mujj naa bihaa ci ñoom ka shamsi mel ne ab jant. Hustu laa laqe mooy laa amee almawaahiba mayya alladuniyaati yi ko jóg Yàlla bi jaahil qaa'ili ci daraja aji wax ja ne innamal amaalu naka jëf ya binniyaati nekk nañ ci yéene ya. Wa fiiha te ci juróomi at yooyee allaftu laa taalife kitaaban ab téere lam yusbaq boobu masi fute jiitu ilayhi jëm ci moom fil ijaabati ci lijaaba wal barakaati ak i barke bi faydi man ci bëbbug mayug Yàlla mi nga xam ne kafaani fegal na ma jiwaaral mushrikiina dëkkaaleeg yéefar yu góor ya wal mushrikaati ak way bokkaale yu jigéen ñi mooy yéefar yu jigéen ñi rek. Wa fi dalikal kitaabi nekk na ci boobee téere min al xajaay bi ci ay kiimtaan al ilahiyat yi ko jóg Yàlla maa loo xam ne yu addi dana àggale kulla munkirin jëpp aji weddi ilal isdijaari jëm ci jàjju wa sukkooti ak noppi.
Fa innahu naka moom zaadahu dolli na ko allahu Yàlla tabaraka wa taala siyaanatan ak ñoŋal min xazaini dil mulki ci màngasiini boroom nguur gu feeñ ga wal malakooti ak nguur gu nëbbu ga.
Waqad jamaatu te dajale naa fii ci moom jihaadal mujaahidiina jihaatuk mboolem way jihaad ña al mudawixiina ña di way toroxal li axdaa illaahi ñeel noonu Yàlla ya taxala al jaahidiina ña di way weddi. Wa jamaatu te ma dajale fii ci moom dikra zakirina tudduk way tudd ñu Yàlla al mufhimiina ña di way wedam loo lil munkiriina ñeel way weddi ña wal kaafiriina ak way weddi ña ba tey. Waxad jamaat dajale naa fii ci moom aydan ba tey shukra jamiihi shaakiriina cantuk mboolem way sant ña al mardiyiina ña di ñu gërëm xindaman fa Yàlla ma nga xam ne yeji si dana fay ash-shaakiriina way sant ña. Wa fii nekk na ca maa loo xam ne lam yusbaq ma sifute jiitu ilahi jëm ci moom min anwaa'il badiihi ci xeeti badiih mimma ca la nga xam ne yow day dana gërëmloo alhaadiya aji jubal ja alwaahiba kay aji maye ashakoora ka di santaakon albadiiha ki aji fent mbindeef.
Wa fii nekk na ca maa loo xam ne lam yusbaq masifu te jiitu ilayhi jëm ci moom min am daaxi nabi ci tagg yonante bi ar rasul kay ndawul Yàlla allasi ka nga xam ne xidmatuhu ak liggéeyalam xaadat woo mat na ilayhi jëme ci man muxji la kulli suulin aj rusloo gépp paju aajo. Sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Kama Jaara na mu tabee lii ñeel ma sallallahu taala alayhi wa sallam bi maa ci loo xam ne lam yusharak ma sifuta bokkaale fii ci moom. Wa fii nekk na ca maa loo xam ne lam yusbaq ma sifuta jiitu ilayhi jëm ci moom min al wadaxi ca tërga al arab yi kay ko jug arab allasi ga nga xam ne laa yusmaxu defu ko dégg min xayri man ci kudul koo xam ne radaxa nàmp na min nisaa'il arab yi ci jigéeni arab. Wa dalika loolee kulluhu léppam min barakaati man ngi tukkee ci barake ka nga xam ne yaqdi dana faje bi ci moom allahu Yàlla taxala kawe na kulla arabin jëpp aajo li ma ñeel koo xam ne tawajjaha jublu na bi ak moom, maanaam bii ànd ak moom ilayhi jëm ci moom. Alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man teral ak jàmm Yàlla mi nga xam ne yafal day def maa yurid la mu namu. Ba mu te moom ëllësi mooy ki nga xam ne kaana nekk na lii ñeel ma kama kafaani na ma fegale kulla seytaan bépp seytaane marid bi aji fetteerlu. Wa fi daalika kitaabi ci boobee téere ataani la ma joxe allahu Yàlla tabaraka wa taala alkitaaba alquran kama maxaana mu fare xan yi walis ma kullama lépp loo xam ne taqaddama jiitu woon na fiyee ci man mimma ci loo xam ne
mimma yajuru dana ñoddee ila adan jëm ci lor wa itaabin ak yaraange.
Wa fi daalika kitaabi ca boobee téere saarat la mujje lii ñeel ma al ayaamu bis yi wa shuhur ak weer yi kal ashxaas yi mel ni ay jëmm bi fadli man ci ngëneelul Yàlla mi nga xam ne yamoon nu dana xéewle xalaa man ca ka nga xam ne incha dana ko soob min xibaadihi ci ay jaamam bil ixtisaas ci jago wala ci ngëneel. Wa fi daalika kitaabi ci boobee téere faaraqtu laa teqalikook faaraqtu aada Allahi noonu Yàlla yi tabaraka wa taala baatinan ci biir maxa kaw ni ànd sama nekk maaxu ànd ak ñoom zahiran ci biti bi jasad yi ak sama yaram bàyyi te aji facc an walis ñoom bi qalbi ak sama xol xaatinan te aji sax intaha minhu bi lafzi. Mu ne boo delloo ci téere boobu di Jasaawu Shakoor, sëñ bi am na fu wax ne dun boobee mu yàgg lool ba am fa 5 at, fa la mujjee mel ni ab jant tiim léppi àdduna, ngëneelam tas fépp fépp mel ni rek ni jant bi àggee fu ne.
Dun boobu nee nañu mooy Lambarna, ndax dañ ko yóbbu ba mu àgg Libreville muy capital ba moom yàggu fa, waaye nag Lambarna googu moom la yàgg lool ba am fa 5 at yooyu mu wax.
Mu ne ci dun boobeeg at yooyee ci la ma Yàlla maye xeeti may yi nga xam ne moo koy jagleel ku ko soob rek, waaye du lu ñuy fàggu.
Te lépp mi ma ko mayee ci darajey ki wax ne innamal a'malu binniyaat, maanaam mboolem xeeti jëf yi ñu ngi takku ci yéene. Bu yéene ja sellee jëf ja dal di rëy fa Yàlla, bu yéene ja sellul nag du tollu nenn fa Yàlla.
Mu ne ci 5 at yooyee la ma Yàlla may ma taalif téere boo xam ne li mu ëmb ci xeeti barke ak lijaaba Yàlla mës koo def ci beneen téere. Ba tey ci téere boobu ci la Yàlla def ay xeeti kiimtaan yi boppam yoo xam ne lu waay mën a weddi doo def lu may ne pat te jàjju deltu gannaaw rek, ndax Yàlla ci boppam moo def kaaraange.